Doore ko ak Sénégalais buy wuyoo ci turu Cheikhouna Abdoulaye Traoré. Moom nag dafa faatu ba noppeet ñu daal di koy suul ca Cotonou. Amul woon nag benn pièce d'identité boo xam si nekkoon na ak moom, waaye dafa waxoon laata muy génn àdduna nekkoon moom ab doomu réewum Sénégal.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Sénégal googee lañ doon xaar ca FMI dinañ gën a xaar, ndax nag koppar guñ doon yaakaar toll ci lu jege 2 milliards ci xaalisu dollar te ñu dàqoon ko ca weeru octobre ak léegi. Ñu doon njortu nag ni avril bi jàpp mai mbir mi lépp dina mën a jaaraat ci yoon. Loole itam day wër di wéy di xaar, ndax FMI dañ ni ba fii amunu tontu yu leer naññ ci lin ni nguurug Macky Sall da ko nëbboon ci bor boo xam si kon ba fii juróon na coow. Makumba Bey.
Sénégal mujjul déggoo ak FMI, Fonds monétaire international, ci programme bi nga xam ne dañ koo dakkaloon. Li ko waral nag mooy chiffre yi nga xam ne Macky Sall daf koo nëbboon. FMI tontu yi mu ci bëgg amagu ko. Jeexital bi ciy njëkk nag mooy FMI mi waroon a tàmbalee joxaat xaalis Sénégal. Jeexital bi ciy njëkk nag mooy Sénégal dafa yaakaaroon ni avril dana mën a am beneen accord, juin xaalis bi tàmbalee ñëwaat, waaye loolu yëpp fi mu ne nii day naax saay. Mu war a duggaat ci marché bi nag lebi xaalis boo xam ni mooy remplacer xaalis boobu waroon a ñëw te dootul ñëw. Ki jiite délégation FMI fii ci Ndakaaru di Edouard Gemayel wax na Reuters ak Bloomberg ni ñoom liñ bëgg a xam mooy lu tax Sénégal lu mat nag ak lajj la goo xam ne ministre des finances lajj na ko, te dina ko indil ab sànja, ndax dana wutiwaat xaalis boo xam ne moo koy remplacer ci ay taux yoo xam ni mooy gën a seer. Amul benn bis nag boo xamante ne nii wala weer jàppaat nañ ko ngir toogaat waxtaan diggante yaari wàll yi. Sëñ Gemayel moomu nga xam ne nag moo jiite délégation bi nee na Sénégal ci ni muy doxee wane na ni attan na borom, ndax mi ngi fay te itam sàkkuwul benn yoon restructuration. Ci geneen wàll, FMI ñaawlu na subvention yi, rawatina lu jëm ci wàllu énergie, ndax nee na dafa ëpp 4% ci PIB bi tax mu war a dakk, te itam njariñ li bëriwul, ndax ki am doole ak ki néew doole ñoom ñoo ci bokk yem. Mu ni deuxième trimestre wala troisième trimestre loi de finances rectificative war naa ñëw. Li Cour des comptes waxoon ci rapport am, mu xool nan la koy dugalee ci loi de finances rectificative boobu.
Jaajëf Makumba Bey. 3 fan ci weeru janvier atum 2025 bi ci la nguur gi fi nekk ci njiitalul président Diomaye Faye jëloon dogal fal kon ay membre ci CNRA, waaye nag ba fii jàppale ni ñoom ñooñee tàmbalee gunu seen liggéey ndax jëluñu fonction. Gannaaw fal googee nag, faluk Awa Bokar Li Taal juróon na lool coow, ndax loolee moo tee mbir mi ba fii. Amadou Sabax Ba.
Ab décret présidentiel bu 11 décembre 2024 buy tabb juróom-ñetti membre yu collège bu CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel. Boobu le décret rek ni ñu ko siiwal ci 3 fan ci weerum janvier 2025. Membre yooyu nga xam ne tabb nañ leen ko ba fii ñuy waxee installé guñ leen seeni fonction yu yees. Ca ñoom ñooñee, kenn koo xam ne bañ ko tabbee indi na coow lu bari ci réew mi, jóge ci militant yu bokk ci parti Pastef, muy docteur Hawa Bokar Li Tall, di sociologue titulaire doctorat en sociologie. Ñu tabb ko ci titre personnalité qualifiée du milieu des lettres. Mbir moomee des ko wutal saafara comme bu Samba Ndiaye bi ñu nommé président conseil d'administration bu SNHLM, ba fii nii jërëgul service ba tey kenn xamu ci dara. Wala tamit dañoo bëgg a installer autorité de régulation bu yees bu ci mel ne ARCA. Bu fekkee ne noonu, lan mooy ëllëgu juróom-ñetti membre yu collège CNRA yi nga xam ne tabb nañ leen te jotaguñu jël service ba tey? Xëy na des ci am ay leeral ay bés yi di ñëw. Jamono ji CNRA li ñu koy interpellé bari na loolu ci ay mbir, waaye Conseil national de régulation de l'audiovisuel mënul àddu ci yenn ponk yi nga xam ne ni ñu ngi ko ciy tudd fii ak amul ab collège boo xam ne mooy tax muy jël ay dogal. Am na foo xam ne nag moom CNRA mën na cee àddu bu ñu sukkandikoo ci article 18 nga xam ne mooy jox ay prérogative président bi ci yenn acte administratif yi, naam sax bu collège bi taxawul. Firndeel li mooy communiqué bi nga xam ne CNRA génne na ko ci njeexteelu weerum février bi ñu génn, muy artu média audiovisuel yi ci weerum koor gi ak sketch yi ngir rek ñu mën a moytu ci seen émission yi mooy am yenn tarxiis.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Abdou Thiam, président Diomaye Faye tey jii la daal di def at ci bopp réewum Sénégal. At la nag moo xam si gaa ñi fare ci kujje gi duñ ko fàtte benn yoon, ndax nag lu gàtt gàtt jege na 10 doomu aadama yoo xam ni jot nañ leen a yóbbu ci kaso bi. Ñii ña ngi fa ba tey, ña ca des itam dugg nañ ba génn. Toppandi geek Ibrahima Diamé.
Ci at bu njëkk gouvernance Bassirou Diomaye Faye, daanaka lu jege 10 nit muy ay opposant wala ñu nga xam ni dañuy intervenir ci média yi yóbbu nañ leen ndungu siin, soit dañu wax ay kaddu yu nga xamante ne dañu jàpp ne kaddu yu ëpp la, maanaam diffamation wala outrage wala bokk kaddu yu tegginewul. D'abord kii di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao, ñoom la ñu njëkk a accusé ci lu dem kon wàllu offense au premier ministre, diffamation, ginnaaw bi nga xamante ne yëkkati nañ ay kaddu yu xaw a dëgër jëmale ko ci Ousmane Sonko. Ci 3 fan ci weeru juin ñu daal di leen daan, tëj leen 3 weer, yóbbu leen ndungu siin, amande leen lu mat 100 000 francs CFA. 31 fan ci weeru juillet, opposant bi di Ahmed Suzanne Camara moom tamit dañ ko envoyé ndungu siin, di koy tuumal offense ak discrédit, maanaam yëkkati kaddu yu nga xamante ne ñaw na ci kilifa yi. 12 fan ci weeru septembre atum 2024, ki fi nekkoon commissaire te ñu koy woy commissaire Keita, moom tamit yóbbu nañ ko prison ndax diffusion de fausses nouvelles, maanaam ay fësal ay xibaar yu nga xamante ni wérul. Commissaire Keita nag moom mu ngi defoon déclaration ne li mu liir ci internet bi ne kii di premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañ doon jàppante fi nga xamante ne moom moo di palais de la République. Ki ci topp moo di chroniqueur Sen TV di Abou Diallo, ñu placé ko garde à vue ndax ay kaddu yi nga xamante ne dëkk yëkkati woon, ñu bëri jàpp ne kaddu yu warul la ci mbirum waaso. Bokk na ci kon ñi ci mujj amlantek yoon ci nguuru Bassirou Diomaye Faye bile ci at bu njëkkam bi, bokk na ci kon Moustapha Diakhaté, moom ñu condamné ko 2 weer yu nga xamante ni da ko tëdd kaso ndax moom dafa yëkkati woon kaddu yi nga xam ni jàpp nañ ne ay saaga la te àndut ak worma. Moom Moustapha Diakhaté daa waxoon ne ñu woteel waa PASTEF dañoo alku.
Ibrahima Diamé, ñoom nguur gi fi nekk bu ñu toppee kenn ci seen avocat bi la di maître Saïd Larifou, dinañ yóbbu itam ñeneen ca kaso ba, ndax moom gis-gisam moo di nguuru ko président Macky Sall ñu toppee leen crime contre l'humanité. Li xew lu aju itam ci loi, proposition loi d'amnistie bi nga xam si Amadou Ba bëgg na ko yóbbu ci Assemblée nationale, loole itam nee na ànd na ci. Janloo ak taskatu xibaar la ci doon amal, maître Saïd Larifou ak Oumar Mbow.
Le 6 mars 2024, une loi d'amnistie a été adoptée, prétendant tourner la page des événements.
6 mars 2024 bi ñu génn, taxawal nañu ab loi amnistie. Li bile loi nag, li ko wundu mooy tourner page manifestation yi nga xamante ni moom moo fi amoon ba ñu faat ci ay nit, xoxotal ci itam ay nit, yàq fi ay kër, yàq fi ay institution. Li nu mel nag, Macky Sall moo ko soxee ak gouvernement am. Ñun nag, Rija Pastef mi nga xamante ni man maa ko jiite, ànduñ ci loolu, ndaxte nag man jàpp naa ne man en tant que avocat ne bokk itam ci kuréel international yu bëri, jàpp naa ne amul benn convention internationale buy nangu li nu mel, ndaxte nag convention internationale yi dañoo wax ne ab njiit warul xooxatal askanam, gaañ ko wala sax di ko faat. Li nu mel nag la ñu nemmeeku ci régime bi nga xamante ni moom moo fi nekkoon. Te lan moo ko fi jaroon? Ndax rek bëgg a toogaat ci nguur wala yeneen? Loolu xel nangu ko. Kon nag man jàpp naa ne li nga xamante ni moom la régime bi fi nekkoon def ab crime contre l'humanité la. Loolu li ma gëm la. Te it abrogation loi amnistie bi ñuy wax, pour man warul am. Ci tënk daal, man jàpp naa ne li xew yépp crime contre l'humanité la.
Contre l'humanité. Les violations au droit international, le droit humain est un crime contre l'humanité.
Kàddu yi maître Saïd Larifou, Omar Mbow moo ko taataan tekki ko ci wolof. Ñeneen ñu wax ci bile proposition de loi ñoo di cadre yu mouvement Gëm sa bopp. Ñoom nag dañoo jàpp ni bile doxalin Pastef lan ca nar moo di doxalinu bukki làq doom dóor doom. Tax nag ñu ni mi leen mbir dinañ ko boole ci ca biti réew. Te it 2 fan ci weeru waa avril dinañ dem yëngu-yëngal ca buntu pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale. Moussa Niang moom mooy président cadre yu mouvement Gëm sa bopp. Ñu teewlu ko ak Makumba Bey.
Loolu dafay nekk violation boo xam dañ koy def ci àq ak yelleef ñi nga xam ñoom ñoo loru woon ci ñaawteef ak jéye yi nga xam moom moo amoon laata élection yi di am. Projet de loi boobu, Gëm sa bopp mi ngi koy topp bu baax, di taxaw tem ngir bañ conséquences yi nga xam moo ci nar a tukkee mu topp li nga xam mooy askan, parce que dafa nekk mbir moo xam lu ñaaw la, nga xam ne moo yées li nga xam ne moom moo amoon ci Caaroy 44, ndax dañu bëgg a nëbb dëgg dëgg ji. Caaroy 44 li fa xew ñëpp xam nañ ko, waaye lii tamit nga xam ne dañ bëgg a nëbb.
Dëgg bi face à l'histoire, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk position boo xam ne pouvoir bi ñu ngi koy défendre ba pare di inciter li nga xam mooy autorité judiciaire yi à ce que ñu suivre seen orientation. Ñuy wax ni loolu manipulation la par rapport ak yoon. Loolu orientation la bu ñu bëgg a jox justice, jox ñi nga xam ne ñoo def ñaawteef immunité, da nga xam ñoo bokk Pastef, ñu jox leen immunité ba nga xam ne kenn du leen topp. Loolu nga xam nag mouvance présidentielle bi daf ko bëgg a def, loolu nga xam ni une certaine mouvance insurrectionnelle daf ko bëgg a def pour protéger tout simplement ses alliés, loolu la Gëm Sa Bopp di bañ, parce que gis nañu ni forfaiture la, dafa nekk une rupture d'égalité des citoyens devant la justice. Li ñu bëgg moom mooy ñi nga xam ne ñoo laale ci mbirum jëye yooyu ak ay boobu, ñi nga xam ñoo doon yàq, ñi nga xam ñoo doon toj, ñi doon taal oto yi, ñi nga xam ñoo doon taal UCAD ak ñi nga xam ne ñoom ñoo reyoon, ñoo ñëpp ñu mettre leen face à leur responsabilité. Gëm Sa Bopp, cellule des cadres bi dafa woote manifestation pacifique ce banditisme d'État le 2 avril ci kanamu Assemblée nationale, parce que état Pastef bi nga xam moom moo fi nekk, état bu pétrifié la. Bu ñu jógee ci loolu aussi, dañu woo li nga xam mooy communauté internationale bi nga xam ne dinañ dem saisir leen, nga xam mooy Haut Commissariat des Nations Unies, dem fi nga xam mooy Union européenne, dem ambassade États-Unis, dem aussi ci organisation de défense des droits de l'homme pour mettre les criminels au pouvoir face à leurs responsabilités.
Pastef googe lajj gu rëy gi ñu amal ca Matam ci élection yenu fa mujj amal, loole la ñuy bañ mu dalati leen. Tax nag fi mu toll nii ñu njëlu di wër gunge ci secrétaire d'État aux coopératives agricoles. Fi mu toll nag ña nga woon ca département bu Kanel, Ali Bandel Ñang.
Gannaaw seen nërmeelu gu metti ga woon ci élection législative yi, responsable yu parti bi di PASTEF ñu ngay jéem pexe bu ne ngir kon mën a reconquérir région bu Matam. Ci misaal nag, ci biir département bu Kanel, kilifay parti bu Ousmane Sonko bi ñu ngi joué bépp carte ci mboolem commune yi lay. Ki nga xamante nag moo di Alpha Ba, doon benn doomu Matam bi nekk ci biir gouvernement bi, sumb kon ab doxalin bu bees ngir kon wéy di charmer mboolem ñi nga xamante ni seen baat dañ koy déglu ci biir département bu Kanel la. Di ab doxalin nag bi nga xamante ni commencé na porter ay fruits am, ndaxte nag mobilisation bu takku la askan wi wone ci bëccëgu solidarité biñ doon amal fii ci Sinthiou Bamambé. Amadou Diallo, jeune cadre la Sinthiou Bamambé, bokk tey ji ci Pastef.
Li ñu wone mooy ubbeeku nañ ngir ñëpp booloo nekk benn. Boo xoolee tamit suñu autorités yi, loolu la ñu wootee, ministre Alpha Ba ak ku mel ni Mouhamadou Njim, ñu gën ko xam ci Hannibal, ak la DG Rougui Sow bi jiite Promogem, madame Fatima Meng tamit. Ñoom ñëpp ñu ngi indi seen doole, indi seen xel, indi seen xam-xam, organiser nit ñi ba parti bi gën fi am doole. Ñu ngi woo militant yëpp ñu ñëw adhéré ci projet bi. Bon, ñu monsieur Bokar Issa Ndiaye, nga xam ne entrepreneur la bu nekk Banadji, nga xam ne moom tamit mu ngi def ay moyens ci suñu commune Sinthiou Bamambé, di def ay projet pour vraiment dimbali nit ñi ñu mën a gis seen bopp ci côté économique, ci côté social ak lépp. Waaw, nit ñi gën a mën gis seen bopp ci Pastef. Waaw, renverser tendance bi. Waaw, ndax dafa am yoo xam ne moom la nit ñi gëm ba pare, waaye Pastef moom dafa nekk pour ubbil ñëpp.
Gaa ñi farandoowu Ousmane Sonko yi nag fi mu ne fas yéene baral jéego yi ngir kon mën a piis yi ñu yaakaar ni mën na leen yokk doole ci biir département bi nga xamante ni boobu ba léegi mosuñu fay gagné commune. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mauritanie, ña fa nekk te dëkkuñu fa, amuñu kayit, way di fa dundi jafe-jafe, daanaka dañ leen di topp di leen jàpp. Fi mu toll nag ONG yu bare bari yoo xam si dañoo nekk ca gànnaar ñoo doon ci amal janloog taskatu xibaar yi, di woowaat kilifa yi ñu delloo si seen xel te dakkal lu ni mel. Nouakchott, Mohamed Diop.
Kuréel yu bari yu ràññeeku ci xeex ngir àq ak yelleefu doomu aadama ñoo dajaloo nag ci bërëbu fonaat mi leen ëmb, di ñaawlu anam yi nga xam ne nee na ñu ngi koy jàppee nag ak di ko génne dëkk bi doxandem yi amuti kayit. Lala Aïssa Ouedraogo moo yor seen kàddu.
Ces migrants sont expulsés à partir de leur lieu d'habitation.
Doxandem yi dañuy dugg ba seen biir kër, jàpp leen, ñenn ñi ñu fekk leen ci seen bérébu liggéeyukaay ci anam yoo xam ne yu metti la. Léeg-léeg ñu salfaañi seen dignité, am ci ñoo xam ne dañuy jël seen alal, ñi ñu gën leen dëkk bi, ñi ci des ñu tëj leen.
Et détenus dans des centres de détention.
Ñuy ñaax nguur gi mu dëppoo ak sàrt yi nga xam ne jot na koo xaatim te mu ñeel doxandéem yi. Ahmed Salim Berouk bokk ci ñoom di ci addu. Ñu bëgg moo ñu respecté doxandéem yi, politique taxu ñoo jóg. Li ñuy laaj nguur gi mooy na sàmmoo ak sàrt yi nga xam ne moom ci boppam moo ko xaatim te mu ñeel doxandéem yi. Ñuy ñaan itam nguur gi aar doxandéem yi. Di kàddu Siniya Aydara bokkum.
Nous ne sommes pas les
Fii ñëw ñu fi ngir jàmmal ak nguur, weddu ñu itam ne Mauritanie dëkk la bu moom boppam. Li ñuy wax rek mooy nañu aar doxandéem yi, sàmm lépp loo xam ne seen àq la ak yelleef. Ñëpp a gisal seen bopp li ñuy teg ci kaw doxandéem yi te mu metti lool.
Qui se passe.
Ñoom kuréel yi nag fas yéene wu ñoo yem fii, ndax nee nañ dinañ yóbbu mbir yi ba ca commission bi nga xam ne moom lañ dénk saytu lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama ci dëkk bi. Nee nañ sax dinañ ñoxali ba ca mbootaay yi xeet yi.
Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Jaajëf Mohamed Diop. Ñu daaneele ak bëccëg gi nga xam si moom la ñu jagleel wàllu météo. Lu gën a ñoŋal bànqaas bi nag moo tax ba ANACIM taxaw ci temm. Ministère bi ñu dénk wàllu jaww ji tamit dugal na ci 500 million ci xaalisu CFA, su ko defee mbir mi gën a ñoŋ. Tey jii lan doon màggal bi su doon ci amal itam ab lël. Nafisatu Silla.
Fexe ba daal di dooleel système d'alerte yi ci ay services yu xarañ, loole nag ngir bëgg gàntal bépp jafe-jafe boo xamante ne ñu ngay jonkonteel. Loole sax di thème journée bés bi ñu jagleel lii di météo ngir Sénégal. Doon na lu am solo ñu mën a dékku njeexitalu changement climatique yi. Ba noonee ñu daal ci dugal xaajub milliard ci ANACIM, di agence bi nga xamante ne moom mooy saytu météo, ngir dooleel ko. Yankhoba Diémé mooy ministre des infrastructures, transport terrestre ak aérien.
Li ma lim ci solo gu mu am, nga xam ne météo loolu la am ci solo, nga xool nu ñu néewalee xaw a soofantal it nga xam ne mooy gafaga bi war a dem ci météo. Ñun dañu jàpp ne peut-être manque de prise de conscience. Cette année nag dafa am sursaut de lucidité ba ñu may ñu yokk budget ANACIM pour jégleel ko météo muy 500 millions. Ki nga xam ne moo ñu ci dimbalee, ñu invité ko tey mu représenté le président de l'Assemblée Malick Ndiaye, muy honorable député Samba Dang mi nga xam ne mooy président du réseau parlementaire pour l'environnement. Mu jàppale ñu lool, assemblée nangul ñu budget bi. Mooy benn jéego bu mag, waaye jéego boo xam ne mënul muur lépp, parce que boo comparé dëkk yi nga xam ne jël nañ météo teg ko ci seen diggu décision.
Waa ANACIM gis ni jéego yi ñuy def, njeexital bi population yi ñoo ko war a yëg ci seen jëmu bopp. Diaga Bass mooy directeur général bu ANACIM.
Bu ñuy wax système d'alerte précoce, dañuy wax événement yi nga xam ne ay extrême lañu. Ñi nga xam ne ñoo ko soxla ci wàllu napp. Boo demee ci agriculture naka noonu. Boo demee ci protection civile wàllu inondation naka noonu. Donc météo dafa transversal. Donc moo tax ñu bëggoon que ñëpp ñi nga xam ne dañ koy soxla ñu daje xool naka la information météorologique bu ñuy produire, information boobu mën a dem ci population yi nga xam ne day nekk seen njëriñ.
Ngir ak
Di football, qualification Coupe du monde 2026 football googi nga xamee ni juróom benneelu bëccëg bi ci wàllum qualification daañu ko amal. Kon li nga xamee ni moom moo di niki mardi gi bu 21h jotee, moo waral ñu amaloon li nga xamee ni moom moo di conférence de presse d'avant match, comme niñ koy amalee saa su ne. Entraîneur u Sénégal ak bu Togo, ku ci nekk toog nga wax njëriñal jogante bi ak lan nga ci xaar ci say ndaw. Ci booru Sénégal, ñetti poñ yi képp moom la ñuy saytu, donte ci booru Togo, moom mi bokkoon ci équipe nationale bu Togo boobi xañoon Sénégal Coupe du monde ci atum 2005 2006, moom mi la nag gëm na ni Sénégal boobi ak bii du benn te wuute nañu lool yi, donte nag ñëw fii résultat moo leen fii indi. Ñu ànd ceeg Sora Thiam.
Ñu nekk ci place boo xamante ni dafa tey xel. Loolee tax gayndek Sénégal yi war a def seen kem kattan ba relancer wuwaat ci course bi jëm ci mondial bi. Ci loolee nag ka leen di tàggat xamal ñu ne ak li fi jot a xew yépp, mën nañoo xaarandi beneen xar kanam équipe nationale bu Sénégal. Pape Bouna Thiaw.
Tey suñu position mooy troisième, te fii ñu nekk du suñu place. Xam nañ loolu bu baax a baax. Et des na tey jii nii juróomi match yoo xam ne am na 15 point yoo xam ne buñ ko jëlee dinañ si qualifié. Équipe bi xam nañ loolu, ñu ngi liggéey si loolu pour wone ko, parce que xam nañ ni match bu am solo la et face à équipe boo xam ne tamit dafa ñëw pour jël si dara. Mais ñun il faut ñu wane ni suñu dëkk lañ nekk.
Waaye nag nan ci def ndànk ne équipe bu Togo mës na xañ équipe bu Sénégal dem mondial, te loolee ay tàggat équipe bu Togo bi jamono ji ma nga woon ci boobule groupe en tant que joueur. Même sax moom Dare ni Mombe jàpp na ni coppite am na ci équipe bu Sénégal bi, waaye ñoom it du tee ñu def seen kéem kattan ba am way wu rafet.
Waaw, dëgg la ni yooyu souvenir yu neex la, waaye nag tey yeneen i réalité moo am, ndax Sénégal nag ci ginnaaw dafa am progression bu jéggi dayoo, te booy xool moom itamit dellu na delluwaat Coupe du monde, te ñun boobaak léegi ñu ngi ca réew ma. Dëgg la ne nag ñun suñu boor dañu jóge ci déception suñu diggante ak Mauritanie, waaye nag suñu état d'esprit moom changé wul benn yoon. Dañoo ñëw fii ngir am résultat. Football xëy na buñ ko jéemee teg ci logique moo di day bëgg Sénégal nekk premier ci groupe bi, waaye nag li ñu war a bàyyi xel moo di équipe yëpp léegi dañoo progressé, te poñ boo munti jël da nga koy mérité. Équipe lañu boo xamee ne nag dañoo raté kan, te li ñu bëgg moo di racheté wu. Léegi nag daañu xool fan la ñu mën a jëmee.
Et dans les décomptes final, on verra là où ça peut nous amener.
Sénégal Togo nar a nekk jongante gu njëkk ñeel phase retour série éliminatoire mondial 2026 bi. Gaynde it war a dalal xelu supporter sénégalais yi, te lépp ab ndam ci kaw équipe bu Togo bi lay jaar.
Soda Thiam, bu ñu desee ci boobi jogante sax, ki nga xam ne moom moo di Kalidou Koulibaly moom dellu si na ci li nga xam ne moom moo di phase aller bi, maanaam juróomi jogante yu njëkk yuñ ci daal di amal, mu daal di des juróom yeneen juróom yooyu di tàmbali kon seen diggante ak Togo. Ci juróomi jogante yu njëkk yi nag ci phase aller bi, gëm na ni poñ yiñ ci doon wuutu ñoom jotuñu ko benn yoon, moo waral faaw ñu dabu nag ci li nga xam ne moom moo di phase retour bile. Moom Kalidou Koulibaly mi ngi woon itam ci micro Soda Thiam.
Un bilan sur les phases aller, je pense que on a.
Waaw, bilan wu phase aller bi, defe naa ni poñ yi ñu bëggoon a am àggaguñ ci, waaye itamit lu jar a bàyyi xel moo di match à l'extérieur yi ñu amal dafa bëri, te défensivement dëgër nañu ndax lu ci bëri éviter nañu jël ay but. Dëgg la ni poñ yi ñu bëggoon amuñu ko, waaye defe naa ni am nañu match yu am solo yu ñëw suñu kanam, rawatina ñett yi nga xam ne à domicile lay doon. Ñun nag ñoo war a jël poñ yooyu à domicile. Booy xool léegi nag, voyage Afrique dafa jafe loolu, te match yu jafe moom la ñu am boobaak léegi à l'extérieur, rawatina suñu match bu mujj bi ak Soudan nga xam ni dafa metti woon loolu ak conditions yi mu àndal. Waaye nag loolu du excuse, du ñu làqatu ci ginnaaw benn résultat. Li ñu bëgg rek moo di wan ñëpp ni pare nañu pour qualifier équipe bi Coupe du monde, te incha Allah noonu lay demee. Li ci des rek moo di taxaw temm jël poñ yi nga xamee ni moom moo nekk suñu kanam. Loolu yi nag foo ñu xam ni ci phase aller bi jëluñu poñ yi ñu bëggoon, moo waral faaw ñu dabu rek ci li nga xamee ni moom moo di phase retour bi le, te loolu yi ni ki jogante gii suñu diggante ak Togo lay tàmbali.
On va devoir se refaire sur cette phase retour. Donc à partir de demain, je pense que l'équipe sera au rendez-vous, Inch'Allah.
Sénégal Togo kon ca stade Abdoulaye Wade lay daal di amee ni ki mardi ji bu 21h jotee, ngeen mën ko teewlu ci rajo Futurs Médias. Ñu wax itam ci seeni rak di U17 yi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi ci wàccaayu Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Maroc. Moo waral ni ki lundi gi moom Augustin Senghor doxantu yi seeti woon leen ngir gën leen a ñaax ci li nga xam ne moom moo di wàccaayu boobu kan nga xam ni Sénégal kon ni ki mercredi gi lay daal di wutali ji foofii ca Maroc, ñu fay amal Coupe d'Afrique des Nations. Bu ñu dellu si waatee sax ci ay fàttali ni ki lundi gi itamit ay jongante yu am solo amoon na ci yooyu qualification, li ci mel ni Burkina Faso mi daal di fekki Guinée Bissau daan ko 2 bal ci 1. Moom Burkina Faso nag am 11 poñ. Kii di Égypte moo nekk ci place bu njëkk bi, am 13 poñ, donte moom itamit dana amal beneen jongante ci li nga xam ne moom moo di qualification yi ngir dabu ci sixième journée bi. Mënees nañu jàpp itamit Ghana mi nga xam ne dafa fekki Madagascar daan ko 3 bal ci 0. Moom Ghana daal di gën a jege première place su qualification yooyu, ndax jamono ji 15 poñ moom lay daal di am. Madagascar ma ngi ca ñaareelu place bi. Mali mi nga xamee ni moom dafa daal di témbo ak Centrafrique, ma ngi ca ñetteelu place ba, am 8 poñ. Ñu jàpp itamit Côte d'Ivoire mi nga xamee ni moom mujj na daan Gambie 1 bal ci 0, ba tax na jamono ji champion d'Afrique en titre yi ña nga ca boppu classement groupe F bi la, am 16 poñ, jiital benn poñ. Gabon mi nekk ci ñaareelu place bi jege leen loolu, am 15 poñ. Kon mbokk yi, fii la ñu jëm ak yéen ci xibaaru tàggat yaram ji. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd bi.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Mondial 2026 Sénégal Togo, Kalidou Koulibaly mooy laaj ngir rek moom ak ñoñam ñu jugaat def lu rëy ngir rek jàll. Benn fan rek dox ci seen jongante ak waa Togo ñeel juróom benneelu journée éliminatoire mondial boobee. Kalidou Koulibaly nekk capitaine gaynde yi di ñu xamle ban état d'esprit ak it enjeu yi nga xamante ni bile match am na ko. Moom nag nee na amoon nañu ay jafe-jafe naam ci seeni jongante yu mujj, waaye nag bi ñu sukkandikoo ci défenseur central bu gaynde yi, dinañu def seen kéem kattan ba rek mën a def match bu neex. IGFM.sn di ñu xamal ni jongante bi war a dox Sénégal ak Togo dina am suba talaata ci bu 21h jotee fale ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Politique ca Bour News, ki jiite mouvement Nitu Dégg moom mooy daal di wone kon ab bilan bi nga xamante ni Diomaye ak Sonko def nañ ko ci bu ñu jëlee nguur gi ba léegi. Karim Xrum Xax nekkoon nguur gi fi nekk ñu fal bees moom moo gën a yées Macky Sall ci lu jëm ci wàllum liberté d'expression yi. Bi ñu sukkandikoo ci bile activiste nag, loi interprétative bi nga xamante ni day jógee ci loi d'amnistie bi warul jàll. Mu nekk nag gis-gis bu wuute ak leader bu Rijab Pastef, nekk itam avocat Ousmane Sonko, Saïd Larifou. Moom lu mu xamle, kenn warul nangu ñuy rek abrogé loi d'amnistie bi. Pour moom nag, Saïd Larifou, Macky Sall lu ñuy woowee crime contre l'humanité la daal di def ci faat ak it xooxatal askanam. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.
Jaajëf yow tamit.